Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibadallah, ixwatul iman, ayuha almushahiduna alkiram, maali ulama, ashaaba saada, samaata shuyuux, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi tedd yi nu jàkkaar loolu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balwaq, di leen balaq, ni ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sopp Nabi TV, la chaîne des valeurs islamiques, dellusiwaat na ak yéen ci seen émission Laaye Biir yi mu leen di jagleel saa su nekk ci jamono bu nekk bu ko wér mayee wala tal. Dellusiwaat nag yéen, incha Allah nag, di ko fas yéene defee ni ñu ko doon defee. Xam ngeen ni fii suñu réew mi toll, ñu ngi toll ci campagne ngir ñu tànn ay député yu ñu toogal ca péncum ndawum réew mi. Loolu nekk responsabilité bu rëy, nekk itam cër bu rëy ci ñi nga xamante ne ñooy tànn, parce que ku xamoon doo laaj fal leen ma, jox leen ma. Ku xamoon doo ko wax. Ci lislaam nag moo tax may wax. Lislaam ne su yoon bi ne na suñu mbir mii ku ci laaj duñu la jox. Waaye nag comme nag nun laïcité moo nu yar, defe nañ ne lépp fii lay yem, moo tax ñu laaj jox leen ma, jox leen ma ji bari. Waaye xam nañu ni benn dërëm bu askan wi moom nga dugal ko foo xam ne askan wi moomuñu ko, di nga ko layoo ak askan wi ëllëg yow mi mat xiyaam ci sunu kanam Borom subhanahu wa taala. Ni ki noonu tam benn dërëm boo dugal fa askan wi soxla wala lu jariñ askan wi, képp ku ci jariñu wala ku ci sa mbokk jariñu, tuyaaba ji dina la fekk ci sa bàmmeel. Moo tax responsabilité bu rëy la ci yéen ñi nga xam te ne yéenay laaj, ngeen bàyyi ci xel. Waaye yéen ñi nga xam te ne yéenay tànn, na ngeen bàyyi xel bu baax seen borom te xam ni ku ci tànn nit ba dooleel ko, jox ko kàttan, ëllëg di nga ko lay ak sa borom subhaanahu wa taala, ndax dina la laaj lu tax nga tànnoon diw, lu taxoon nga jox ko doole, lu tax nga farak moom. Bu boobaa ku jàkkaarloo Yàlla di nga ko wax lu leer nañ, lu wér, ndax kenn ku ne ci ñun jàng nañu ni daa nga di nga wéet ak sa borom ba nga defee ni yow dong la bind. Kon loolu mi ngi ci sunu kanam. Kon yéen ñi tànn, déglu ngeen la wax yi ñi nga xamante ne ay candidat lañu, déglu ñu bari, déglu ngeen leen seeni campagne ak seeni façon dagaan baatu askan wi. Yéenay xam, à vous de juger, yéenay xool nag. Wante képp ku ci dem ca urne ba di tànn ki nga fas yéene tànn, na nga téye xob bi nii ni coalition bii, yow diw yaa tax ma votel ko, di la dolli doole ngir sa kattan ak sa kaddu am doole ci réew mi, ba loo fi bëgg a doxal wala lu ñu fi bëgg a doxal nga doxal ko muy lu nu arrangé. Li nga ma wax nag moo tax ma lay voteel. Daal ni bismillah, dugal xob bi ya nga fas yéenewul woteel, nga jël ko def ci poubelle bi, faxas say loxo, génn ndànk dem sa kër toog. Sëriñ Babacar Sy, sunu maam radiyallahu taala, daana wax ni ñaari xob rekk am. Xob wi ci sama làmmiñ mooy sama gémmiñ, duma ko wax, duma ko génnee fa mu nekk, dama koy denc. Xob wi ci sama poche it duma ko génnee loolu ca biir urne ba. Su ma ko génnee ba wateel kamay wateel, ñëw jàpp sama njaambur, denc xob wi ci sama làmmiñ. Ñun nañ ko jéem a roy ci loolu, bu ko defee apaisement ak jàmm mën a am. Waaye yéen ñi tànn, sunu réew mi fi mu toll, li fi naqar Yàlla bari na. Waxuma ne li fi neex nit ñi ak li neex sunu bakkan, waaye li fi naqar Yàlla bari na. Li ñu fi tudde Yàlla te Yàlla amu ci dara bari na. Li ñu fi tudde lislaam te lislaam amu ci dara bari na. Député yi nga xam ne ñoo nga ca péncum ndaw réew ma di dëpp ak di dippi, li ëpp ci li ñuy dipp, li ñuy dëpp ak di ko dippi, li ci lislaam am bariwul. Ndax majorité bu toll ni bu mel ni man minorité ci Sénégal rek nga koy gis. Bu ñu nee 95 contre 99 musulmans virgule 5 mooy ay musulmans, Te seen wax mënu la aj ngooñ, mënta aj ji ngoon, mënuñoo wax lu taxaw, mënuñoo dindi lu deñ. Ba ci sunu feeti jullit yi, ba ci sunu diina ji ñuy jàng ak sunu xeetu yarin yi ñu jàng, amu ci lenn loo xamante ne prévoir na l'islam. Loolu l'islam nee nañu ca kër ga la, ca jàkka ja la. Li ñuy doxal ci réew mi, yoonu l'islam nekku ci. Te ñun ñu ëpp fi doole, gën fee bari, te sunu kàddu mënul yéeg fenn. Waaw, nañu am équilibre bokk. Feet yi, boo koy xool ci feet yi sax, ci ngay xamee ni équilibre amul. Laïcité bu ñu ko dee wax, ñi fi nekk ñoo ko fi bàyyi. Parité bu ñu ko dee wax, ñi fi nekk ñoo ko fi bàyyi. Kon yéen député yi, responsable yu rëy ngeen ca kanamu askan wi ëllëg, waaye ay responsable yu rëy ngeen ca kanamu sunu borom subhanahu wa taala. Soo déggee Alaaji Abdu Aziz Dabakh, sunu maam ju baax ji, daanu leen wax ne bu ñu leen présenté te lu ngeen war a voté, na ngeen ko seet lan lay jural Abdou Diouf digganteem ak peuple bi, lan lay jural Abdou Diouf digganteem ak moom amaamallaahi ëllëg. Wax jooju ko wax rek daal di daanu jël ñëpp, xol yëpp delluwaat ci Yàlla. Wax jooju itam ñoo ngi leen di riixaat paxte Yàlla, di leen xamal ni ah waaw, code de la famille, ndax ñi nga xamante ñoo di laaj baatu askan wi wax nañ leen ci dara, lan lañ ci jël comme mesure? Ndax majorité bi mel ni minorité, ndax wax nañ ci dara? Yéen ñi nga xam ne yéen bëgg baatu askan wi, ndax wax nañ ci dara? Benn takk ca jàkka ja, ñépp teew, nga dem ba bëgg a fase mbaa nga bëgg cee génn, ñu ni du valable, du wér, lu dul tribunal ngay dem wut kayiti tribunal yoo xamante ne laïcité moo la koy jox, yoonam nekkul ci diine. Loolu ndax takk jàkka ja, fase ca tribunal ba, ndax loolu député yi wax nañ ci ay proposition? Di jullit génn àdduna bàyyi fi sa njaboot, ñu war laa miraas, laïcité am fayda yu toll ni ñëw ni la lislaam a ngi nii, maa ngi nii, lislaam mooy sama nawle, noonu lañ ko mën a firee. Bu la lislaam doyul, ñëwal ci man. Kon ñaari wujj ñoo am. Laïcité mooy moroomu lislaam, te laïcité duggul bàmmeel, jéggiwul siraat, demul peese, attewul, deful dara, fii la yam. Laïcité am na fu la jël ne nag ni buñ dee miraas, boo d'accordul ci ni lislaam di tërale, kon nga ñëw, man xajoo naa la, ñëwal. Ndax député yi xalaat nañu loolu wala wax nañ leen dara, yéen ñi leen nar a fal? Mu ngoog am sa doom, te doom fu mu amee 18 ans jëm kaw, bu dee jigéen la, à partir de 9 ans rek war nañ ko mën a maye. Loi bi ñëw ni à partir de 16 ans, loolu 18 ans jëm kaw, kooku mariage précoce la, ku ko defati loi bi dina dal sa kaw. Yéen ñi nga xam yéenay député yi, lan ngeen di proposer askan wi ngeen bëgg ñu fal leen? Yéen askan wi ñi ngeen di tànn en tant que musulman, yéen lan lañ leen wax ci loolu? Mi ngi sunu kanam. Polygamie ak monogamie, boo xasee ba signé monogamie, mënatuloo am polygamie, ndax benn jabar bi nga signé moom la laïcité de reconnaître. Mënatoo wax ba génn ci, mbaa boo keneen koo mën a takk du héritier, du donn ci alal ji, du jot benn dërëm, loolu loo ko mayul wala lu mu sàcc, waaye duñu ko reconnaître ci kayit yi nga xamante ne mooy kayit laïcité yi. Loolu loi la yoo xamante ne ñoo nga fa. Lan lañ ci proposé ak lan lañ ciy wax? Xanaa dañuy bluffé guddeeg bëccëg, dañuy wax Ousmane Sonko, Macky Sall, Khalifa Sall, Bamba Fall, guddeeg bëccëg, te ñooñu seen jëmm yi taxul ñu leen di fal. Wax leen ñu programme yu leer, yu nite, yoo xamante ne ku koy def ku nekk soo demee ci bàmmeel mën koo layal, waaye bàyyi leen di politique yi jëmmu nit ki. Kon polygamie ngoog, ko rey ñu rey la, abolition peine de mort 2004 wala 2005, 2004 bi ñu ko fi voté, jëlee ko fi. Gis ngeen boobaak léegi nangami at la, gis nañu li munu dikke. Walakum fil qisaasi xayaatun. Sunu borom neewoon na dee leen fayu, ko rey nit nanu ko rey, bu fekkee moo ko tey, bu jéggale amul. Léegi nag ñu ne loolu civilisation mayewu ko. Léegi ku rey dootuñu la rey. Rey nit, wut say kayiti dof, wut say avocat di miim ak a waat, Di dof dof la ci kaw nit ñi ba xëy génn te dem taxaw fële, ñu ne loolu mooy civilisation. Tey gis nga li mu ñu indil. Noonu xool ba xam député yi dagaan sunu kàddu, lan la ñuy proposé ci loolu. Ngoog. Ana CREI yi nga xam ne ñi fi nekkoon lay topp te loi baa ngi fi, luñ ci wax? Ana OFNAC, ñii fi nekk te demaguñu lay topp, fuñ ci toll, lan lañu ci proposé en tant que député? Lan mooy rôle député ci charte marche yi nga xamante ne nii dañ ni loi bi mi ngi fi te marche yóbbu nu fenn, ñàkk marche yàqalu nu dara, ba ay bakkan ñu ngi ciy dee. Ba tout récemment rek 14 morts yi ci mujjoon dee, fu ñu mujj? Loolu yéen député yi la Alaaji Abdou naan bu ñu leen présenté te lu ngeen war a voté, na ngeen ko seet. Li ngeen di voté muy ay loi yu leen di indil ci xeex ak xëccoo, na ngeen xool ba xam loolu fu mu leen di yóbbu. Mu ngoog. Lan mooy rôle décret ak arrêté? Décret bi ñu war a jël ak lan mooy arrêté préfectoral? Loolu yooyu lan la? Fan la ci sañ-sañu député yam? Lan mooy prérogative député? Yu mel ne yii na ngeen ko xoolaat. Sunu weer wi nuy séentu te nee nañu yoonu gouvernement nekkul ci weer wi, ñi ci xuloo guddeeg bëccëg, nanu xool yenn proposition lañ ci wax, lu ngeen di wax askan wi. Bis bu ne ñuy werante ci weer wi feeñ na war a feeñul, tabaski tey la, ginnaaw suba tabaski, ñu def fii Arafat, toogaat benn jour ci diggante bi door a def tabaski. Yéen ñi nga xam ne ay député musulman ngeen te ci askan wi ngeen dem, ci jullit ngeen dem, ci sunu sëriñ si ngeen dem di wax ak ñoom, lan ngeen leen di proposé? Bëlëf bi dafa yàgg, wax leen ñu lu leer. Yéen ñiy tànn it, na ngeen xool ci yenn condition ngeen tànn député yi, te bàyyi nelawal gi ngeen di nelawal nit ñi. Wax leen nit ñi lu leer naññ, lu wér, kuy voté nga dem di ko voté. C'est ça. Ak yeneen, ak yeneen, ak yeneen, ak yeneen. Carte moom sa bopp gi, carte yi nga xamante ne yëpp nga xamante ne mi ngi dox ci dëkk bi te du dëgg du yoon, colin ko bon gi, fanaane fecc, dorog bi, lu bare bare mi ngi ci biir dëkk bi. Nanu xool yéen député yi lan ngeen ñuy proposer lu concret. Te yéen journalistes yi nga xam ne yéen a yor seen télévision ak seen rajo, da ngeen ñu organiser ay face à face. Yéen du ngeen ay candidat, du ngeen candidat yoo xamante ne yéenay taxaw taxawaayu opposition wala ngeen taxaw taxawaayu pouvoir. Da ngeen di woo ñaari nit ñu ñëw, ngeen arbitré. Bu ko defee nit ñun ñi nga xam ñooy déglu, kenn du réel suñu xel. Waaye boo bëggee nekk journaliste ba pare am foo far, am foo féete, fooy wax foofu ngay xëcc, fa ngay ñoddee, loolu tam du maandu. Loolu daal dañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf. Loolu laa ne woon nag naa ko dénkaane. Yàlla na Yàlla defal dégg, te Yàlla may nu nopp, te Yàlla boole ci bu ñu déggee wax ñu xool la gën a rafet ca wax ja, ñu topp ko, la gën a ñaaw ñu bàyyi ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.